Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di am contentement ak mbégte waxtu bu ne ni ngeen koy defee, ànd ak ñun choisir la chaîne leader Dakar People. Saa su ne seen dundin ak seen nekkin, ñuy ànd ak yéen di siiwal, di feeñal ak a woyale boroom xam-xam fépp fu mun a nekk ci biir réew mi. Tey nag am nañ contentement ak mbégte dalal kilifa, boroom xam-xam bu kenn dul naatable, ñaankatu Yàlla bu ñu ràññee ci biir ak ci biti réew mi. Mu nekk boroom xam-xam, daanaka mun naa ne xakki xatan, taalif ay téere yu bare bare bare, macha Allah. Ñu gën ko xam si Serigne Abdou Khadre, Serigne Djily Abdou Khadre. Serigne Djily Abdou Khadre, nuyu nañ la.
Auzu billahi min ashaytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawir janaani, safi amaani wa zid baraa'i. Ñu ngi lay delloo nuyoo, di nuyu mbokk yi ñuy seetaan ci internet bi, rawatina ñu jaarale ko ci chaîne bu mag bi. Di leen ñaanoon suñ borom gën ko yëkkati. Nuyoo bu sell nag, xam ne képp ku ñuy seetaan ñu ngi la koy jox, ndax temps dafa fort. Moo tax boo toogee di wax, war ngaa wax loo xam ne lum néew néew nit ñi danañ ci njariñu ci wàllu xam-xam ak ci wàllu dégg-dégg. Bismillah.
Macha Allah, Serigne Djily Abdou Khadre, ñu ngi am contentement ak mbégte dalal la fii sa chaîne Dakar People. Tey ñu ñëw seet si la pour am ak yow waxtaan, laaj ak tontu, waxtaanee xam-xam, waxtaanee pàcc yu bari ci mbiru xam-xam. Yaakaar naa ne daanaka boo nee Serigne Djily Abdou Khadre, xel yépp day dem ci xam-xam, ndaxte umpalewuñ ni képp ku la xam xam ne sunu borom defal na la baax ci wàllu xam-xam, nga taalif ay téere yu bëree bëree, téere xam-xam, rawatina ci pàcc buñ naan asraar, macha Allah. Te asraar nekk xam-xam bu yaatu te jaam yu bari dañuy faral di ko aajowoo. Tey nag ñu seet si la, comme ni ma ko waxee, am ak yow waxtaan, laaj ak tontu, waxtaanee xam-xam, waxtaanee pàcc yu bari ci mbiru xam-xam. Tey sunu question bu njëkk rek, Serigne Djily Abdou Khadre, mënuñu waxtaanee xam-xamu asraar te duñu waxtaanee mbiram seet, ndaxte daanaka mun naa ne bunt bu am solo la ci xam-xamu asraar. Te sa téere yi daanaka amal nga ci ay laaj ak tontu yu bari ci wàllu xam-xam boobu noonu. Tey boo ñu doon wax rek ci tënk ak a leeral mbokki internet yi nga xam ne ñooñu teewlu, lan nga leen di wax ci mbiram seet? Lan mooy dégg-déggi seet? Ana lan mooy njëriñal seet, Serigne Djily Abdou Khadre, ci tënk?
Alhamdulillah, laaj nga question bu am solo te xam naa ne yàgg nga ko laaj. Seet nag, ku koy def da nga war di gis. Maanaam fii ne boo ko doon wax ci tubaab mooy consultation rek. Maanaam boo demoon ci docteur, li muy jëkk def mooy dalay consulter. Lu muy jariñ mooy xam ban feebar moo nekk ci yow. Su fekkee ki lay ñaanal mu xam lan moo la gàllankoor. Loolu mooy cosaanu seet. Yoon yi nga koy defe nag dafa bari, moo tax mu bind ci ay téere, rawatina ci xam-xam bu jafe boo xam ne ñu ngi ko tuddee ilmu ramli bu dee arab, wala ilmu toxt bu dee wolof, mu ko tuddee tomb suuf, xam-xamu tomb suuf, yu bari gën ko xamee ci gisaane. Yàlla def na gëstu naa ko, am na lu ma ci xam ba bind téere, ndax man duma yem ci ñaan rek, waaye damay jàngale. Ndax Alxuraan dafa wax ne wa amma ma yanfa'u nnaas fa yamkusu fil ard, lépp loo xam rek ci lu baax danga ko war a bàyyi ci suuf si. Moo tax ma bind ci ay téere ci fànn yu bari nag ci lasaraar, wàllu googu bokk na ci. Maanaam jëmmi seet nag dafa bari ay yoon yi ko nit ñi di defee. Ki nga xam ne dafa taxaw ak tur Yàlla, ñaare li gën a bari ci moom, li ëpp solo, suñ borom dana ko xamal. Fii ne mën ngaa toog ak nit sax nga xam lu bari ci moom, wala nit ki wax sax lu jar nga koy xoolal. Waaye nit ñi nag liñ gën a tàmm mooy bu ñuy ñëw ci yow xoolal ma. Liñ gën a xam mooy Seet adat des na ci seet mooy calcul adat. Nit ñi nag dañuy am na ñuy seete comme tomb. Ñu bari nag dañuy yaakaar ne ilmu ramli ak ilmul falak maanaam benn la, fekk du benn. Xëy na beneen yoon boo fi ñëwaatee danañ def émission spéciale boo xam ne ci ilmu ramli la ñuy waxtaan. Bu ko defee ma tasal la ko ak li nga xam ne waa ilmu falak ñoo ko ci dugal ba mu jafe. Ilmu ramli ni ko mag ne daan jàngale, ñu la koy jàngal mu yomb moo xam ne danga koy mën a takk te loo ci bëgg a xam-xam ko. Man noonu lay seete. Bu ma nit wooye ne dama soxla nga seetal ma léegi, li ci gën a bari loolu laa lay xool, wax la li ma lay wax, te incha allah lu ma la ci wax du deñ. Am na ñoo xam ne nag listixaar la ñuy def fanaanoo, te listixaar ki ko mën dëgg mooy il faut nga xam ta'wil, nga xam firi gént, ndax gént ci lañ la koy wane, day ñëw ci xaatif wala mu ñëw ci misaal wala mu ñëw ci waxin woo xam ne lu laaj ta'wil. Yooyu yëpp ay fànn la ci seet daal.
Macha allah, Serigne Djily Abdou Khadre, leeral yi am na solo trop, macha allah. Wéral nga ni mbirum seet daanaka nekk na lu am solo, te képp ku la xam-xam ne taalif nga ci lu yaatoo yaatu, daanaka Olof Njaay day wax lu duuf ci nag li lépp xajul ci cin li. Xam naa ni li nga indi ci ay leeral am na solo trop, te képp ku xam Serigne Djily Abdou Khadre xam ne sunu borom defal na ko xar baax lool ci wàllu seet, ba daanaka xaqi xatan lépp lu mu la ci wax daanaka lu wér lay doon. Sëriñ bi, bu ñu paree ci loolu, bëgg naa ñu ñëw tuuti. Umpulewul ni ñu ngi dëgmal ay élection. Daanaka ku wax élection, mbirum xëccoo daanaka day dugg, te képp ku xam jëmm ji xam ne sunu borom defal na ko ay xar baax lool, may ko ci tegtal yu yaatu yaatu, may ko ci loxo bu gudd, macha allah, ci wàllu xëccoo, ba képp ku la ci seet ci daanaka mun nañ ne loo doon jublu dana antu. Sëriñ bi, la moo dox sa diggante xëccoo? Ban secret nga làmboo ci wàllu xëccoo?
Waaw, xëccoo moom rawatina ci jongante yi ñu jëm, dama leen di wax ne gàllaaj dafa am solo, ndax gàllaaj mooy tax, rawatina jamono ji accident yi nga xam ne dafa bare ni mu bare. Boo seetloo ñi nga xam ne ñoom lay gën a dal ay xale lañ, ñoo ci ëpp li ñuy faatu. Lan moo ko waral? Mooy ñàkk gàllaaj. Waaw, mag mu accident ba faatu lu néew lay am. Waaw, gàllaaj nag wolof day wax muslaay. Muslaay mooy muslu lu aay, maanaam loo xam ne bu ñëwee dalay teggi, mooy muslu lu aay. Loolu nag looy defarul sa bopp la laata ngay dugg ci di xëccoo wala di ànd ak yu mel ñu mel noonu. Boo jàngee ci alxuraan dalay wax ilaa ajalin wa ilaa ajalin musamma. Waaw, maanaam dig boo xam ne du mën a ñàkk ak dig boo xam ne mën na koo fànq. Mooy lu yonent bi wax ne ñaan mën naa fànq musiba wala balaa muy wàcc wala muy bëreeg moom ci asamaan si ba bis penc ci taxaw. Loolu ñaan a koy def, moom la wolof di tudd muslu lu aay. Kon nag yooyu dafa am solo, dafa mat di fonk, dafa mat di fonk. Bari na loo xam ne day dal nit fekk boobu ñàkk gàllaaj wala ñàkk muslaay mooy am. Voilà, mu ngoog. Léegi nag leneen li ci des ci wàllu xëccoo moom, maanaam ku ciy dugg te amoo gàllaaj mën ngaa bañ a yem ci ñàkk rek. Masala nit ki place bi mu toog, nga ne place boobu laa yóotu, mooy ci misaal wax nga ne kooka fa mu toog na fa jug, man ma toog fa. Loolu mooy xëccoo wala muy yóotu place, loolu la. Su ko defee ne yow su fekkee kooka moo la ëpp gàllaaj wala moo ëpp la bopp, yow mën na laa bañ a jig. Moo tax xëccoo moom képp ku ciy dugg war ngaa waajal sa bopp bu baax a baax a baax. Moo xam xëccoo marché la, moo xam xëccoo place la, moo xam xëccoo jongante yi ñu jublu, lu mën a doon rek. Wàll woowu nag suñ boroom am na lu ñu ci dénk loo xam ne ñun nag bokkuñu ci ñuy wax ne ku ñëw ci ñun aajoom faju. Loolu duñ ko wax ndax rus nañ loolu, ndax yattay ñëw ci yow, moo xam yow fajkat nga wala ñaan. Ñi ëpp nag ñi ñëw ci yow mooy ñi nga xam ne boo leen ñaanalee te sonn ci te xam yoon wa, suñ boroom faj seen aajo. Am na ci ñoo xam ne Yàlla faj na seen aajo ba noppi, bu ñëwoon boo leen defalul dara seen aajo dana faj. Am ci ñoo xam ne nattu la, Yàlla leen ko teg, ñu ñuy tudde mustaxil, mën ngaa ñaan ba suba loolu du am. Yett yooyu nag ñoo ñëw ci yow. Waaye nag bu fekkee ñi ñëw ci yow, ñi ëpp ñi ñëw ci yow danañ gis dara, loolu mooy li am solo. Waaye nit warta tax wax man ku ñëw ci man aajo faju, déedéet.
Wàllu pal nag ak wàllu xëccoo, ñun liñ koy liggéey ci guddi ajuma lañ koy def. Waaw, bu dee ko xam day xëccoo palaas wala mu bëgg dara, kooku 3 guddi ajuma lañ koy liggéey. Bu dee ku bëgg pal yu rëy nag, kooku 7 guddi ajuma lañ koy liggéey ci tur Yàlla ak ci Alxuraan. Te loolu amul lu mënut. Yàlla dimbali nañ ci, bari na ñu koy defal ñoo xam ne daje na daal. Waaw, ci li wér la.
Macha Allah, Serigne Djily Abdou Khadre, leeral yi am na tolo trop. Yaakaar naa loolu moo nekkoon tontu bi ci wàllu xëccoo. Mais Serigne bi, bu ñu paree ci loolu, bëgg naa tuuti ñëw ci daj dëpp gi, mooy mbiram rab. Serigne bi, rab jamono ji ñu tollu lëmbee na askan wi, nekk na jafe-jafe ak gàllankoor ci jaamu Yàlla yu bari. Te tamit yaakaar naa ni tamit mbiru rab wute yi bari na ci loolu. Sëriñ bi, lan nga ma mën a indil ci leeral ci wàllu rab? Rab tey ji lan mooy usulam? Tey rab naka la mën a duggee ci doomu aadama? Tey bu demee ba dugg ci doomu aadama, lan mooy jaaruwaay yi pour dindi ko? Tey rab lan la mun a gàllankoor doomu aadama?
Waaw, rab day xam naa dañuy tënk rek, ndax ay mbiram buñ ko bëggoon a tas lépp day jël ay waxtu yu bari. Waaye wolof ci boppam mooy tudd, mooy wax rab, mooy wax rawaan, mooy wax àndandoo, mooy wax tur yu bari. Loolu nag lum ci jublu lenn dong lañ ci jublu, muy jinne. Rab mooy jinne, te loolu Alxuraan ci boppam moo ko tudd. Wa ma xalaqtu jinna wal insa illa liya'budun, Yàlla moo ko tudd. Yonent bi ci boppam dëggal wax ne maanaam seytaane mën naa daw dugg ci biir doomu aadama ne deret di dawe. Loolu yonent bi moo ko dëggal. Rab nag ci gàttal ni mu la ko mën a tënkale mooy wolof buy wax rab wala muy wax àndandoo mooy jinne yi nga xam ne day dëkk ak doomu aadama jaxasoo ak ñoom. Da ci am yaar nag, da ci am yoo xam ne rab yi cosaan la, am yab yoo rab yoo xam ne daf lay dab. Bu ci ne dafa am noo koy maanaam noo koy faje. Yaar yooyu bokk ko mënta teqale rek mënu koo faj rab. Day am rab yoo xam ne rabi cosaan la, am rab yoo xam ne daf lay dab. Loolu mooy nekk faru rab wala mu nekk coro rab wala yoo xam ne day kii. Jamono ji nag ak jamono ji di ñëw, ala kulli xaalin rab moom day yàqal doomu aadama, ndax daa iman da koy yàqal, ndax Alxuraan ci boppam moo wax ne wa inna minna salihun wa minna duna zalika kunna tarayiqan xidada. Kon rab jinne yi ci boppam da ci am ñoo xam ne ay yéefar lañ, am ci ñoo xam ne ay saay-saay lañ, ni doomu aadama di agressé moroomam, di ko rey, di jël alalam wala mu ko yàqal. Rab yi tamit noonu la ci am ñoo xam ne noonu lañ mën a yàqale. Ni ñuy duggee doomu aadama rek di ko yàqal bari na ci. Benn mooy sàgganu, ñaareel bi ñàkk gàllaaj, ñàkk am taxsin, ñetteel bi di def liñ bëgg. Waaw, di def liñ bëgg, lu mel ni dem sabar. Sabar moom ku cay dem doo tàggoog rab ala kulli haal. Ñi ma koy fajal ñëpp dama leen koy wax, war di solo gàtt, di dox yenn waxtu yi, yooyu yëpp dafa mat di bàyyi xel. Ak it wut seen muslaay, seen kaaraange, wut seen kaaraange lu am solo la. Fii ne bari na ci jafe-jafe yi nga xam ne mooy gaar doomu aadama yi ci ëpp, mën naa ne 70% yi rab a ko waral, moo koy waral, mooy cosaan li. Ba ci jigéen ñi, ba ci ñi nga xam ne dañuy tuur ndox, maanaam dañuy tëdd guddi di sawlal, loolu raba leen koy def loo, parce que buñ koy def duñ ko tey, ndax dañuy mel ne ku nekk ci duus di tuur ndox, dañuy pare rek yeewu gis ne ci kaw lal bi lañ koy def. Te ay mag jëmm ñoo koy def. Man fajal naa ko ñoo xam ni ay muskàllaf lañ, ay mag lañ, ay boroomi soxna sax wala ay boroomi jëkkër, loolu rab daf koy def. Am na ci ñoo xam ne dañuy ëmb, buñ ëmbee rab yu tuur ko. Boo seetloo masalan ku ëmb di jaxasoo ak góor, maanaam am rapport sexuel ak góor ci gént, ci gën a bari ëmb boobu day yàqu. Loolu rab daf koy def. Am na ci jigéen ñoo xam ne fii ne mënuñoo am jëkkër, ndax rab ci boppam moo leen gàllankoor ba kenn du ñëw ci ñoom, wala ku wax ak ñoom ba takk war a am ñu génnaat ci mel ne du ñoom. Loolu rab daf koy def. Am na ci jigéen ñoo xam ne li ñuy tudde as-sadaa daim, maanaam duñ tàggoog bopp bi metti, xam ne fu ñu toll seen bopp day metti, loolu rab daf koy def.
Rab dana def lu ñuy tudde épilepsie, tubaab daf koy tudde épilepsie, maanaam wa arab di ko tudde asara. Épilepsie nag, xam nga cerveau ci boppam moom moo yor léppi yaram, maanaam réseau yépp ci foofu la branché. Waaw, ci gàttal daal, rab moom day noonu doomu aadama boo xam ne da koy bari gàllankoor, comme ni ma doon leeral léegi rek ci wàllu épilepsie. Fi mu ne lu jafe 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 faj la épilepsie, parce que bu dee garab yi ngay jël ci wàllu tubaab yi day calmer nerf yi, day def effet secondaire, am ñoo xam ne da leen di gonfler, day gonfler, ak tamit mën naa dem ba yàqal yeneen ak yeneen te doo tàggoog moom. Épilepsie nag ñaari ki nga xam ne moom daf ko dal, mënoo koo xam ci moom lu fekk daaneelu ko. Su ko daaneelee rek ngay xam ne kii feebaru boobu mi ngi ci moom, mais à part ça mën nay jóg di doxi soxlaam. Waaw, moom nag fajam dana jël tuuti temps. Am na ci ñoo xam ne dinaa def ak ñoom 3 weer, am na ci ñoo xam ne 2 weer, am na ci ñoo xam ne benn weer, ça dépend rek ak ni muy yàgg, ni mu manifesté ak ni mu yàgg ci yow. Loolu fi mu ne 90% yi épilepsie rab moo koy def, parce que day installé wu ci yuur gi. Am na ci nag ñoo xam ne accident moo leen koy teg, maanaam yuur gi yëngatu, mais su dul loolu 90% loolu rab daf koy def. Rab day dem ba téye sa wàllu wërsëg, day téye sa wàllu wërsëg, wala sax nga am ci boppam mu tasaare ko, nga xam ne yow sa am-am da nga yor xaalis waaye doo xam fu muy jaar, doo xam fu muy jaar. Fi ne bari na ci góor ñoo xam ne mënuñoo yor soxna, xam ne ñaari ku ñu yor rek tàggoog moom, te seen rab moo leen koy def loo. Waaw, moo leen koy def loo. Ba ci jigéen ñi am na ci ñoo xam ne mën nañoo jekk-jekk rek duñ bëggate dara ci sëy bi, duñ bëgg lu dul dem. Waaw, wala boog duñ bëgg sax fan yële kaa boobu, fan yële ka amoon naa kaa bu mel noonu nga xam ne ndaw si dafa dem ba ne day jam jëkkëram, bu ko jëkkëram jegee da koy jam paaka. Waaw, rab bi moo koy xiirtal ci loolu, moo koy xiirtal ci loolu. Waaw, yooyu nag yu ci bari nit ñi dañ koy sobantal, wala boog nga bañ a daje koo xam ne Yàlla maanaam xam na ci dara. Loolu nag moo ci ëpp. Bu ko defee nga naan wër naa, wër naa ba sonn, fekk boobu déedéet, yitte moom moo mel noonu, da ngay wër rek ba Yàlla di la dajale koo xam ne mën na ci dara. Li ma leen di wax daal, rab moom képp koo xam ne am nga ko, te daanaka ñëpp ko am, xam ne day wuute rek, day wuute ci nit ñi, danga ko fonk bala laa yàqal jaamu Yàlla. Loolu la mag ñi wax, ku ko am danga koy fonk bala laa yàqal jaamu Yàlla. Du yem ci yàqal la jaamu Yàlla sax, waaye mën na laa yàqal sa àdduna. Waaw.
Macha Allah, am na solo Serigne Djily Abdou Khadre, leerale am na solo trop, macha Allah. Daanaka bu ñu paree ci loolu, daanaka mbirum rab nekk na lu yaatu yaatu. Daanaka moom rek yaakaar naa ni mun na jël ab émission, ndax tamit yaakaar naa sa téere yu bari taalif nga ci, wax ci lu gën a yaatu yaatu, macha Allah. Yaakaar naa képp koo xam ne ni bëgg na ci gën a am ay leeral, yaakaar naa ni di nga ko ku bëgg ci téere sëriñ bi nan lay def.
Bii traduction des rêves la, moom nañ def en français. Bii tamit day jàngale seetu kurus, moom tamit dafa bari njariñ yu ma ci def yoo xam ne, waaye nag wolofal la. Bii moom mooy en français bi, bii nag wolofal la. Moom ku ko soxla rek ci kanam tuuti buñ affiché sama numéro, boo jokkoo ak man, boo ñëwee di nga ko am. Te lu mën a dimbali doomu aadama la, ndax nit ki war naa xam ci wàllu lasaraar, ndax lasaraar du pour sëriñ rek. Dëgg la, am na ci yu xóot yoo xam ne boo ci eggee da ngay dem koo xam ne xam-xamam màcc na ci mu saafara la loolu, waaye bari na ci loo xam ne nit ki war na ko mën a xamal boppam. Mi ngi mel ne yow boo feebaree rek, boo tawatee da ngay dem dispensaire, non, da ngay dem pharmacie jënd paracétamol wala aspirine naan ko. Waaye am na sa tawat foo xam ne bu fa yeggee nag da ngay dem ci docteur mu consulter la. Mbirum lasaraar it noonu la, ñëpp ci war a gëstu. Te tamit bokk na ci li dimbali doomu aadama ñu ciy bind bàyyi wax ji. Waaw, ndax ki nga xam ne gëstu na wala ki nga xam ne xam-xam xam na ci dara, képp koo xam ne da ngay wax tay naxe kooku, boobaa moom dana xam ne kii ci naxekat yi la bokk. Te boobaa dina wàññi lu bare bare bare, dana dem ba balaa kenn waxati da nga xam soo ko wax. Te yooyu loolu dafa am solo, waaw.
Macha Allah, Serigne Djily Abdou Khadre, leerale am na solo trop, macha Allah. Daanaka bu ñu paree ci loolu, sëriñ bi, Gis nañ ni guddi ñu toll accident yi bari na lool, di bakken yu ci rob bari na, ndaw yi dëkk bi jaxasoo na. Loolu sëriñ bi yooyu bu amee daanaka dinañ def tuuti taxaw seetlu ci wàllu kaaraange, ndaxte daanaka mun naa ne mbirum kaaraange sëriñ bi nekk na lu ama am solo, te gis nañ ni guddi yi ñu toll rawatina ndaw yi dañ ko ñàkk a farataal. Sëriñ bi, lan nga ñu mën a wax ci mbirum kaaraange?
Waaw, wàllu kaaraange ndaw ñi, ñun suñ mag ñi, maanaam nit ki day toll foo xam ne dañ ko koy defal, ndax gone mënulul boppam lu bari, ay kilifaam ñoo ko koy defal. Su demee ba egg fenn fi nag ñu xamal ko ko, maanaam nàmputal ko ci, mu xam ko di ci taxawal boppam. Ndax fi mu ne njéeréer maanaam bu wàccoon fii, am na ci garab yoo xam ne li ñu mën a lekk lekk lekk, am na ci garab yoo xam ne duñ ko jege, niimaa duñ ko laal. Lan moo ko waral? Wex. Nit ki da ngaa war a defar sa yaram ba mu wex. Waaw, waxuñu nag dara du la dal, waaye war ngaa defar sa yaram ba mu wex. Ndax bokk na ci yett yi ku ko yittewoo, maanaam nit ki boo sonnee ci dara ba jot ko, masalan boo sonnoon ci palaas yu ne ba jot ko, war ngaa sonn ci la la fay téye nga yàgg fa. Te loolu ñaan bokk na ci, kaaraange bokk na ci. Boo gisee sëy yu bari yi tas, lan moo koy waral? Maanaam du am laytaal, du am laytaay, du am baatin, du am lu ko téye. Ndax mag ñi danga daan fekk ñett wala ñeent soxna wala juróomi soxna ci génn kër, jàmm rek a fa yam. Loolu nag am na lu ko waral. Masalan tamit bala ngaa dugg ci dara nga xool ko, ndax boroom xam-xam yi dañuy wax ne maa xaaba man istaxaara wala nadima man istashaara. Maanaam looy dugg xool ko, ko xam ne am na ci xam-xam mu xoolal la ko nga soog caa dugg, ñaare doo ci am mbetteel. Léegi nag nit ñi duñ ko xool, nit ñi bu ñuy jënd kër duñ ko seet, bu ñuy takk soxna duñ ko xool, bu ñuy dugg ci jëkkër duñ ko xool, bu ñuy tukki duñ ko xool. Maanaam dañuy tëñax tëñaxi rek dem. Te loolu nag ku koy def moom faaw ngay doo jug ci ay jafe-jafe. Kon daal di sóoraale yooyu yëpp dafa baax, ci dund gi la bokk. Ndax am na saxaaba bu masa laaj yonent bi na ko ñun mocc yi ñuy mocc ku feebar wala yi ñuy jëfandikoo pour fegu ci dara wala nangam ak nangam, lan la man ci ndogalub Yàlla? Mu ne ko yooyee ngay jëfandikoo loolu ci ndogal yi la bokk. Kon yooyu xeeti gàllaaj yi ak xeeti muslaay ak ñaan yeeg ak di xool bala ngay dugg ci dara, yooyu yëpp dafa bokk ci dogal yi. Dañ ci war di gën a bàyyi xel bu baax a baax, rawatina nag ñun nga xam ne loolu suñu aada la te am na lu ñu ci suñu borom dénk. Waaw, loolu daal moom maa ngi koy gën a ñaax nit ñi, te loo dugg ak loxoy neen rek faaw danga ciy génn ak loxoy kese. Loolu moom mooy xaayida bi nga xam ne moo wér. Waaw, te boo gëmul xar fa fuufa dana am ñu ñëw lu ñëw ne la fuuf te doo ko yëg. Waaw, kon nag nañ ci gën a bàyyi xel bu baax a baax. Bismillah.
Macha allah, Serigne Djily Abdou Khadre, leerale am na solo trop, macha allah. Daanaka mun naa ne waxtu nekk na li nga xam ne tënk na la lool, mais Serigne Djily Abdou Khadre, mënuñu waxtaanee mbiram kaaraange te duñu laal mbiram ubbeeku, ndaxte damay faral di dégg mag yu bari di wax jaamu Yàlla bu mucc rek da nga bëgg a mos, te mbiram ubbeeku tamit nekk na lu am solo, ndaxte Serigne Djily jamono yu nekk nekk na jamono koom-koom, nekk na jamono am-am, donc njëriñal fatxu, njëriñal ubbeeku nekk na lu jaami xaw a soxla, lu yitteel jaami, lu faratal jaami.
Waaw, ubbeeku moom dafa baax ci lépp, dafa baax ci lépp. Mag ñi nag dañuy wax ne jamono lu dëgër dëgër, ka nga xam ne moom fonk na sangu, kooku moom faaw dana am dara. Waaw, ak jamono bi lu mu dëgër dëgër, ki nga xam ne fonk na di sangutu, di defar yaramam, kooku moom ala kulli xaal dana am dara. Kon nag wàllu ubbeeku moom maanaam lu loo xam ne lu continuer lay do, maanaam da ci am ñoo xam ne dañuy sangu benn yoon rek bàyyi wala ñu dem ñu kii ne déedéet. Parce que ñaan ñu bari dama leen di wax ni comme jàpp la mel, mën naa toj. Waaw, man julli mën naa jotin nga dem yeesalaat ko. Ñaan dañ ko yeesal ak yeesalaat, ndax li ko mën a toj bari na.
Kon nag wàllu ubbeeku moom, ku ko soxla rek, boo ñëwee fii mën nañ la ci defal loo xam ne lu kawe sa njort lay doon. Bala ñu la ko defal nag, dañuy xool gàllankoor yi ne ci yow, ndax ndab bala nga caa def dara danga koy raxas bam set. Waaw, waaye daal yoon yu ñu lay jaarale moom, boo ci ñëwee incha Allah da nga gis dara ci kàttan Yàlla.
Macha Allah, Serigne Djily Abdou Khadre, waxtaan bi am na solo trop, macha Allah. Daanaka comme ni ma ko waxee léegi, yegsi nañ ci cappaandaw émission bi, ndaxte mun naa ne waxtu nekk na li nga xam ne xaw na la tënk lool. Xam naa du ñu def lu dul ñëw bàyyi la nga tàggatoo ak mbokki internet yi. Serigne bi, lan ngay tàggatoo ak lan ngay dénk askan wi?
Waaw, xanaa di santaat Yàlla rek ak it di am mbégte ci dikk gi ngeen fi dikk, di am yaakaar nag ne wax nañ fi loo xam ne nit ñi danañ ci mën a jariñu, te lépp loo xam ne njuumte la ñu xam ne gàttug alluwe la, lu ci jub ñu xam ne ndimbalal suñ borom la, waaye lu baax rek lañ ci bëggoon. Li ma leen di gën a dénkit mooy di gën a bàyyi xel ci li nga xam ne moom lañu fi Yàlla bàyyi muy alxuraan, gën ko fonk ak di ñaanlu, ndax ki nga xam ne dafa fonk ñaan du yem ak mukk ak ki nga xam ne fonk ak ñaan. Loolu nag waxuma ko pour nit ñi ñëw ci man, waaye ku ci nekk am na ku la doy koo xam ne mën ngaa dem ci moom ci diis ko ci wàll woowu. Di leen jox dig daje nag ci yeneen émission yoo xam ne danañ gën a yaatal. Xañ na bari na ponk yu ñu laal yoo xam ne bu ci nekk doy na émission, danañ ko gën a yaatal incha Allah. Di wax in uridu illa al islah mastataat wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.